Ci gën a fës, ki nga xamante ne moo war a wuutu juge ba woon di Samba Sall, ay tour commencé nañ di génn. Dina ci bokk tamit lu yees li nga xamante ne moo am ci affaire commando marin bi nga xamante ne moo faatoon benn marabout. Dinañ ci toftal faat bakkan yi nga xamante ne ñu ko doon nemmeeku fale ca Boffa Bayotte. 15 yi nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon tëj, tàmbali nañ di amal benn grève de faim. Ci biir xibaar yi dina ci bokk fale ca Touba, benn tailleur bi nga xamante ne moo daal di ëmbal doomam bu jigéen bi nga xamante ne 15 at kese la am, ba pare daal di daw, kenn gisatu ko jamono ji. Affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko ak juge bi di Mamadou Seck bi nga xamante ne ñu ngay teg ci ndodam ay menaces de mort dina ci bokk. Bu ñu jógee foofu, dinañ dem fale ca Espagne ak benn Sénégalais bi nga xamante ne am na lu tollook 34 bi ñuy tuumal wàllum faat bakkan. Lii yëpp buñ ko faram-fàccee, dinañ ci toftal wàllum bëre ak arène nationale bi nga xamante ne dañ koo caxat-caxati fan yi ñu weesu. Ki nga xamante ne mooy Matar Ba, ministre des sports, daal dina ci àddu ak mbër bi di Sa Thiès. Comme niñ ko waxee woon ca bopp rek lañ koy tàmbaleeg ak lu yees li nga xamante ne am na ci diggante affaire commando marin bi nga xamante ne moo faatoon benn marabout. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, waa ji mu ngi woyo ci turu Souleymane, mu doon ab caporal bu bataillon des commandos bu marine. Yéenekaay bi nee na léegi ñu jébal ko yoon. Ñaari frère am yi nga xamante ne ñoo organisé woon ngir mu daw ak ki nga xamante ne moo organisé woon bi les tournois, ñoom ñëpp daal di leen déféré fale ca parquet bu procureur de la République. Ñu wax leneen ak information bi nga xamante ne ñii di waa L'Observateur daal dinañ ko xamle niki tey, rawatina ki nga xamante ne moo war a wuutu juge ba woon di Samba Sall bi nga xamante ne moo faatu alxames bi ñu weesu fale ca hôpital principal bu Dakar. Yéenekaay bi nee na bokk na ci ñoom kii di Yakham Lay, nekk directeur des affaires criminelles, Cheikh Bey, ex président bu commission d'instruction fale ca CREI, Abdoul Aziz Seck, nekk membre de la commission d'instruction de la CREI, ak ki nekkoon président bu l'Union des magistrats bu Sénégal. Ñoom ñëpp nekk nañu profil bu baax ngir wuutu juge ba woon di Samba Sall. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee nañ yeneen tur ñu ngi ko ciy wax, rawatina ñi nekk fale ca cour d'appel. Ñu jógee Dakar dem fale ca Touba, ki nga xamante ne moo daal di ëmbal doomam bu am 15 at. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante jot nañ ko, nee nañ waa ji te doon ab tailleur tëdd na ak doomam ay yooni yoon laata mu koy ëmbal. Te nee nañ jëf ju ñaaw bi bu koy def day bàyyi ba yaayu xale bi nekku fi, mu segg ci xale bi nga xamante ne 15 at kese la am. Yëfee nag bu mu daal di éclaté ba ñëpp daal di ko yëg, membre famille li ñu bëggoon rek mooy daal di régler affaire bi seen biir, waaye ki nga xamante ne mooy yaayu xale bi ne mukk, lool du fi dal, dañ koy yóbbu ci yoon. Ci noonee la waa ji daal di daw ba jamono ji kenn gisatu ko. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni waa Source A daal dinañ ko fësal, nee nañ ki nga xamante ne mooy délégué bu procureur bi nga xamante ne moo nekk foofee ca wetu tribunal d'instance bu Mbacké di Seydina Omar Diallo moo daal di yor bi le dossier. Ni ki démb rek la daal di ubbi ci benn l'enquête. Ñu jóge Touba dem fale ca Espagne ak benn Sénégalais bi nga xamante ne moo bëggoon a faat dëkkandoom fale ca Palma ca Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne ñi di Les Échos daal dinañ ko fësal, nee nañ waa police bi ñu defee ab descente ni ki alxames bi ñu weesu foofee ca kër ga, bi ñu ñëwee rek ñaari xale bu jigéen la ñu fekk ci biir kër ga ak waa ji nga xamante ne moo bëggoon a faat xale bu jigéen bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne journal bu tey daal dina ko fësal, nee na su fekkonte ne waa police dañoo yeex tuuti, Sénégalais bi dina ko faat. Moom mi la jàpp nañ ko, liñ koy tuumal bokk na ci tentative de meurtre. Ñu wax ci wàllum bëre ak arène nationale bi nga xamante ne ñu ngi ko doon yàq fan yi ñu weesu, ba tax ki nga xamante ne moom la ñu denk lépp luy wàllum tàggat yaram di Matar Ba daal dina ci àddu, ndax nee na lii jëf ju ñaaw la te ñi nga xamante ne ñoo ko def dinañ leen topp boo xam leen. Nee na mbër yi ay sportif lañ te ñi nga xamante ne ñoo leen di accompagner ñoom tamit esprit sportif la ñu war a am, waruñu dugg ci arène nationale bi nga xamante ne ñëpp a ko moom di ko yàq. Bu ñu waxee arène nationale kay, wàllum fo ak wàllum compétition kese lañ fa war a amal, waaye nekkul ay violence ak ñàkkum citoyenneté. Te arène nationale bi daa cher ba jéggi dayoo, ndax lu tollook 32 milliards lañ ko defaree. Loolu la kii di Matar Ba daal di xamle bu muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Mbër mi di Sa Thiès daal dina ci àddu, moom li mu xamle rek moo di ne lii lu ñaaw la, waaye ñii di Comité national de gestion de la lutte di CNG war nañoo génne chaise yi nga xamante ne moom la ñu teg foofee, ndax bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na lii àndul ak bëri fii ci Sénégal. Xibaar yi dañ koy jeexale ak xibaaru biti réew. Dañu dem fale ca Niger ak benn lakk-lakk bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku foofee ci benn école, buñ ci nemmeeku ay faat bakkan ak yàq-yàq yu bëri yi nga xamante ne ci wàllu matériel. Bu ñu sukkandikoo ci ñii di waa RFI, nee nañu lu tollook 25 classe daal dinañ lakk ba jeex tàkk, ak tamit lu tollook 20 élèves yi nga xamante ne ñoom tamit daal dinañ jeex ci lakk-lakk boobee. Bu ñu jógee Niger dem fale ca Somalie ak prolongation yi nga xamante ne ñu ngi ko war a amal seen président bi nga xamante ne mandaam jeex na bu yàgg. Ba jamono ji ñu ngi ci ay négociation, maanaam way kujje gi ak yi nga xamante ne ñoo feccee ci gouvernement bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca région fédérale somalienne, ñoom ñëpp ñu ngi ci ay négociation ngir yokk mandat bu président ba. Niki altine bi ñu weesu, yëf yi ñu yóbbu ko ca pencum ndaw réew ba. Ba jamono ji daal dinañ yokkal président ba 2 at yi nga xamante ne dina toogaat foofe ca boppu réew ma. Mbokk yi, xibaar yi buur na.